Internet yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan tey ñëw fii nga xam ne moom mooy Gàddaay, seet fi benn xale boo xam si ne nii làmb da koy bàyyi xel, muy Thialamber, nekk écurie bi nga xam si ne moom mooy Pikine Mbooloo, nekk champion bokk ci làmb, làmb di ko bàyyi xel. SBT ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonente bi, sant sama ñaari waajur, di nuyu SBT Média, di nuyu sama mbokk yi, nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, surtout Géejawaay bi ma dëkk nii. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, dal jàmm, xam nga waa Radewe ñëpp bàyyiwuma, surtout sama coach Ndiaye Gosé. Waaw, sama coach boxeur bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp, waaw.
SBT Média la, seen émission Seeti Mbër. Abonné leen, ngeen bës seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën si ànd ak ñun. Wax naa leen ki ñu invité xale la, bokk ci làmb. Mais tey boo ñu la wax kan mooy Thialamber ak fan la juddoo, fan mooy cosaanam ak la moo ko boole ak làmb.
Waa Thialamber, Géejawaay fi la juddoo, fi la yaroo, fi laa defee lépp. Waaye am na sama temps foo xamante ne ni dëkk ba laa ko defee, dëkk ba laa ko defee. Waa Thialamber moom li ko indi, mën naa ne ci sama maam la jóge quoi, parce que dañ doon liggéey, di liggéey ci tool yi ba ci yàgg, ku nekk ak sa waar. Après mu ne ma ak a gaaw ni Thialamber. Bi ma nee ak a gaaw ni Thialamber, ma ni kon Thialamber boobu war naa ko mën a dugal ci làmb ji. Waaw, Thialamber li ko dugal ci làmb mooy da doon jàng, da doon jàng. Léegi Thiala saa yu jàng moom gont boolewu ko woon ci mbiram, day dem école 25, fa la nekk di bërentu, di bërentu, di def li mu war a def. Léegi Papa Kane, yàlla na ko Yàlla yërëm taxaari ko ajana, mu ne ma: "Fils," ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Gis nga, boo gëmee làmb, li nga si bëgg di nga ko am." Ma nekk si di ci nekk ba Yàlla indi tey jii lii, waaw.
Thialamber.
Indi turu Thialamber bi, waaw.
Thialamber jàng na école?
Non, Thialamber jàng na mais soriwul. Waaw, non, soriwul ci jàng.
Góor ñi?
Non, àgguma foofu sax. Non, àgguma classe góor ñi, waaw.
Nga xam ne jàng école te surtout, est-ce que Thialamber am na métier?
Waaw, Thialamber am na métier, Thialamber am na métier. Sama métier mooy menuisier aluminium. Sama métier menuisier aluminium la, waaw. Am naa métier, en plus yor naa tamit sama place, waaw, yor naa sama atelier boobu.
Maanaam mu déggee mooy ginnaaw bi jàng bi doxut, jàng fi métier ba am sa atelier bopp.
Waaw, ba jàng bi doxul, damaa dem jàngi ji métier, parce que dama naroon dugg ci làmb ji sax sans métier, mais sama papa moom ne balaa ngay dugg ci làmb ji foog nga am métier. Waaw, si laa demee jàng menuisier aluminium, maa ngi ko jàngee Parcelle. Waaw, sama patron tamit ma koy nuyu bu baax a baax a baax, waaw.
SBT Média la, seen émission Seeti Mbër. Wax naa ne SBT, wax naa ne li nëbb lépp ah fii lay feeñee, SBT Média. Mais métier bi tey, ban message ngay lance mbokk mbër yi nga xam si ne tey ñu ngi lay seetaan, ndax porte yi nekk si ginnaaw ni xanaa kon yaa ko defar?
Waaw, porte yi nekk sama ginnaaw maa ko defar, yii ni maa ko defar, ba ci nekk fële yëpp maa ko liggéey. Message bi may lancé sama mbokku mbër yi, dama naan képp ku ci amul métier na nga daw dem uti métier, parce que corona bi rek, feebar bi nii tax na mbër bu ci yeewul woon di nga yeewu. Waaw, di nga yeewu, parce que métier moom doon na loo xamante ni ba boo màggetee mun nga toog di gérer, di diriger booy di def li ñuy def. Mais làmb am na fooy toll da ngay jeexal, waaw, carrière day jeex, te bu jeexee boo yorul métier, ah, da ngay gaare. Waaw, parce que njaboot gi tamit en plus dañ lay wër. Kon dama leen di ñaan nga la waay, mbër bu ci amul métier nga daw uti métier. Lépp du loo xalaat ni boo ko uddee rek di nga ci am xam-xam wala di nga ci mën a jariñu ëllëg, dawal nga uti ko. Conseil boobu laa leen di jox, waaw.
Conseil bu am solo boo xam si ni joxe na ko muy Thialamber, muy jàng leen métier, te métier muy nekk loo xam ne lu am solo la, ndax la ko waykat waxee rek, am sa soxla làmb sa poche jar naa liggéey ba dee, te loolu moom li la koy may mooy métier. Kon message bu am solo la. Léegi ñu génn foofu ñëw ci làmb. Lan moo la boole làmb? Da nga koo donn wala maa ngi bëre comme ni ko gars yi waxee?
Waaw, man làmb moom donduwuma ko, man maa ko bëggal sama bopp. Comme ni ko gars yi waxee, dafa nekk sama ambition. Làmb maa ko bëggal sama bopp, yàgg na trop. Tip bi ma nekkee xale ba léegi maa ngi nekk ci làmb, parce que làmb moo yàq sama jàng, yàq na sama, moo yàq sama jàng. Man dama koy yàgg bëgg, yàgg naa ko bëgg. Aw ma maam buy bëree moom, wax dëgg Yàlla, waaw.
Mais li nga sañse nii lan la?
Fii Ma Fashion na fi jaar, Ma Fashion moo fi jaar. Xam nga moom sama gars yi moom, macha Allah, ñoom dañuy ñëw di ma jox, même bu dara xewul sax dañuy ñëw di ma jox. Ma Fashion ak Aline Fashion, ñaar ñooñu moom ñoom samay téyeer lañ, dañuy ñëw di ma jox. Fii ñoo fi jaar, waaw, ñoom ñoo jaar.
Lan la mélangé nii ba jox la lii nga def nii?
Man kay Man kay looloo ma jaaxal.
Dafa garaaw.
Man damaa ñëw rek mu xëy ñëw ci atelier bi jëlal ma mesure, ma ñëw ba ngoon gi mu indil ma ko. Man kay waa ji kay, macha Allah, waaw.
Sedd bi nii fi nii sa waay.
Waaw, lii waaw, capuchon bi gisoo, su ma neexee ma laal ko, xaw a laqatu waale tuuti gars yi nii. Waaw, Matar moom yàlla na ko Yàlla wéral loxo bi. Waaw, moom ak surtout Aline Fashion, yàlla na Yàlla wéral seen loxo.
Parce que ñoom bu dul dara, des fois damay toog sax ñu yëkkati ay ñaw jox ma te dara xewul, may toog di ko sol, gars yi di ci gis, di ci kontaan. Waaw, maa leen di ñaanal bu baax a baax liñ bëgg yaa ñoo ko xam, Yàlla na leen ko Yàlla defal, waaw.
Sénégal consommation locale bi dafa am solo te ñaw yi li mu sol nii, ah macha Allah, mën naa dugg fu nekk, ah muy loo xam si ni lu aare la. Ah di leen jaajëfal ñoom noonu, muy ñoom Matar Fashion, comme ni mu ko waxee, muy ay teeram. Mais léegi ñu ñëw ci làmb ji, mbapat. Est-ce que Thialla mbapat na?
Waaw, Thialla mbapat na, Thialla mbapat na, mais sama mbapat yëpp parcelle laa ko defee. Waaw, parcelle laa ko defee, mbapat naa ay.
Combat nommé nga doon bëree wala ay tournoi?
Def naa ay combat nommé, def naa ay tournoi tamit, mais lu ci ëpp tournoi yi ñoo ëpp nommé yi, tournoi yi ñoo ëpp nommé yi fii tamit.
Ñaata tournoi nga jël?
Benn tournoi laa mos a jël parcelle. Waaw, benn tournoi laa mos a jël parcelle. Même que Yanda combat yu mu daan di tëgg, tournoi yooyu tamit dama ci daan bëre, yooyu daan naa ci bëre. Waaw, boobu fa la tournoi yooyu, mën naa ni Goro Sock foofu la génnee. Tournoi yooyu noonu Goro Sock fa la génnee. Waaw, am na boo xamante ni maa ngi koy fàttaliku, am na benn waaju ko fa laqaloon bañ naan laadum. Temps yooyu noonu ci laa nekk ci làmb, di dem di ñëw, di dem di ñëw, di dem ñëw, ba Yàlla indi tey jii lii, waaw.
Ci maanaam ci mbapat, ñoo xam si laala ngeen nga daan leen wala ñu daan la te làmb xam leen ko, si mel ni kan ak kan?
Non, mbapat man Yàlla def na ñi ma jotal bëril ñëpp soriwuñ ci làmb. Ñi ma jotal bëril ñëpp soriwuñ ci làmb. Kenn daal laa xam ne bëree naa ak moom mu sori ci làmb, muy Salaam. Waaw, Salaam ak kii bébé kii booy bi dëkk parcelle, Papa Sambène. Waaw, ak Ahmed Lo. Waaw, ak Ahmed Lo, ñooñu laa xam ne bëree naa ak ñoom ñu sori ci làmb tey jii.
Kan moo la ci daan ak koo ci daan?
Ahmed Lo maa ngi moom jot ñoo laale, parce que dañoo ñëw ba ci làmb ji, xam mu ñëw, moom mu ñëw ba ci làmb ji, après daal di demaat ñibbi. Waaw, Papa Sambène même tamit moom day jël avance, jël na avance bi, moom ak Piment dañoo jël avance bi ba ne suba lañ war a bëre, ñoom it waxi nopp, ñu def comme noonu, daal di daw combat bi.
Laa xeeboon wala lan mooy problème?
Waaw, parce que Thialamber ba mu nekkee parcelle, tur bi àggoon na foo xamante nii mbër yi mag yi nekkoon parcelle sax mën naa ni ëpp ñu ma tur, parce que parcelle tey su ma fa tegee sama tànk amul ku ma xamul boo fa taxawee, parce que Thialamber bi sax des fois dama ko doon làq, gars yi mujj lañ ma daan woowee foofu. Léegi tur bi moo tolloon foo xamante ni dafa doy waar. Dem naa ba mujj ma nekk ci benn combat, war a sëgg, ki ma war a bëreel ñëwul. Lasandeer ne ma booy, ma ne ko waaw, mu ne ma sa gàllaaji xonk yi nga war a bàyyi, parce que jamono jooju dama bëggoon lu xonk trop, bañ na ko sa sama ngemb sax dama koy def yu xonk, ngem bi lu xonk lay am ak blanc, rouge blanc daal dama ko bëggoon. Waaw, xam naa looloo taxoon gars yi rouge beeg yooyu noonu ñu xaw a tiitaale ni daw, waaw.
Léegi kañ nga ñëw si arène bi ak ñaari combat nga def?
Maa ngi ñëw ci arène bi 2019 laa fi dugg, le 20 avril. Waaw, le 20 avril laa dugg. Waaw, ci laa dugg ci làmb ji, waaw.
Combat yow kan la?
Man ak Petit Ba.
Ba benn.
Waaw, Petit Ba benn combat.
Jël xam nga ko?
Ah.
Jël xam nga ko?
Bi ma ko doon jël, wax dëgg Yàlla moom xaw ma ko, xaw ma ko, non, xaw ma ko, xaw ma Petit Ba, parce que xam nga rek boo bëggee bëre moom da lay jaral lu ne. Waaw, da lay jaral lu ne. Ci jour làmb ji daal laa xam ni gis naa Petit Ba. Waaw, ci jour làmb bi laa ko gis.
Gisee mu simee ko dongali, nga simee ko dongali, yéen ñaar ngeen dajee, lan ngeen waxante foofu seen première wax yéen ñaar?
Non, suñ premier wax, sama doom yaay laa ko bàyyiloon sax, sama doom yaay laa ko bàyyiloon, mu xaw ko xam nga def ko yëfu saay-saay, parce que xam na ni man fu ma yëngoo mooy loolu. Waaw, moom laa ko bàyyil mu jaay ko jikkoy bandi rek. Waaw, mais xaw naa ko ngalaju yëfi mbër bañ duggee ci làmb ji, def naa ko yoo xamante nii xam naa xaw na ci mer sax ba après maa ngi koy def nii sama loxo dafa bañ quoi, parce que li ma ko wax xam naa moo ko xaw a merloo, mais loolu nekkul loo xamante ni dañ koy wax ci mbooloo bi quoi, waaw.
Arbitre bi sifflé seen diggante yéen ñaar.
Waaw, arbitre bi sifflé, ñu def comme yëfi mbër rek, comme liñ ñu jàngal. Waaw, sama coach maa ngi koy nuyu bu baax, Père Baba Diallo. Waaw, comme lim ñu jàngal, ñu toog suñuy tànk bëre, Yàlla def mu ñàkk, ma ñàkk combat bi. Waaw, noonu la lamb ji demee.
Lamb jeex ci bëre bi nan parce que jël dama ko jëli, parce que dama ko jëli mu ne daf la duma daan la.
Waaw, loolu ay wax la, loolu ay wax la. Petit Ba jamono ji ñemewu maa xool sax, parce que xamul tax man maa nekk mbër boo xamante ne mën nga ma daan, mais yàgg-yàgg dag may soxla. Waaw, yàgg-yàgg dag may soxla man.
Cinq combats nga naan ma yàgg-yàgg dama lay.
Petit Ba combat bi Yàlla dafa defoon da cee rëcc sax, parce que boo xoolee da cee jóge rek am defet. Combat bi maanaam xam nga booy tàmbali ci dara doo ko miin, maam xam nga kër guñ tabax xamoo fa dara, mosoo fa dugg, kon munoo yow munoo ne carrément néeg bi fii la féetee, néeg bi fii la féetee. Làmb noonu la, soo ci doog a dugg munoo doo comprendre, foog nga am foo xamante ni da ngay jaxasoo. Waaw, mën naa ne làmb ji jour boobu noonu loolu xawoon na li ma ci bokkoon na ci li ma ci sonal, waaw.
Amateur yu bëri nee nañ combat bi da ngaa dem ba si biir tapet moo la daan.
Non, Petit Ba tapet daanu ma, parce que
Sa combat Petit Ba, amateur bëri na da ngaa dem ba si biir tàppal moo daan, parce que xeex bi après bi xeex bi ngeen jaxasooyee, après jël nga ci coup yoo xam si après da ngaa mujj bàyyi quoi.
Non, Petit Ba moom xeex bi boo xoolee man maa ko indi. Man damaa ñëw toog ci sama tànk, mu toog ci tànkam, ñu léewtoo, ma xam ne su ma doxul ñëw ci kawam du dox, du ñëw sama kaw. Ma dox ci kawam, mu téye gardam, ma lancé coup perdu. Ma lancé coup perdu bi, daw jàpp ko, mu rasu. Bi mu rasoo foofu ñuy dóorante di dóorante.
Dóoral ma dóor.
Waaw, dóoral ma dóor. Ma après si laa ko dóoree def excuse. Bi ma defee excuse nag, mu dóor crochet, ma def excuse. Bi ma defee excuse, taxaw teel sama tànk, ma jox ko sama kanam, mu dóor ma benn direct. Bi ma dóoree benn direct, ma dox ci kawam, def gauche droite, gauche droite, gauche droite. Après moom si la taxawee, ma téye ngembam. Bi ma téye ngembam, ma wàcc si suuf. Bi ma wàccee si suuf, ma def trois appuis. Bi ma defee trois appuis, ma xam ne fii su ma fi yàggee mën naa def quatre. Après si laa ko dóoree coup, ma dóor ko ci faa. Bi ma ko dóoree ci faa, dafa tëb rek, ma ànd ak moom. Ma ànd ak moom, mu daw génn dem ci saako yi, ma taxaw. Ma taxawaatee après foofu ñu xeex fa lu metti, xeex nañ fa lu metti. Après man ma jug, ma wàcc ci suuf, moom mu féete ma kaw, may téye pour man maa ngi am ngem, moom mi ngi xeex, mu dóor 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 ba sonn. Après si laa ñëwee téye ñaari ngembam, mu siggi. Bi mu siggee, ñun ñaar ñoo taxaw, ma dóor. Bi ma dóoree rek, ma dugal caxabal, mais caxabal bi ci biti laa ko def. Ma dóor caxabalu biti, après mu ràcc rek, ma daal di tëdd jaaxaan daanu.
Biti.
Biti. Après ma jaari ma daa mu ràcc rek, ma jaaxaan. Waaw, loolu moo loolu la woon, mais passé na daal. Waaw, passé na, bu jeexee jeex na, comme ni ko gars yi di waxee. Waaw, bu jeexee jeex na. Instant ñi ngi xool li nekk suñu kanam. Waaw, loolu fàtte nañ ko, waaw.
Kon benn combat nga def?
Waaw, benn combat laa def ci arène bi. Waaw, benn combat laa defagum ci arène bi.
SBT Média la, seen émission Seeti Mbër. SBT xamul mbër mu ndaw, xamul mbër mu mag, li mu xam rek mooy koy takk ngemb. Dégg ngeen diggante ma Petit Ba, dégg nga ni mu ko waxee, muy combat boo xam si ni wax dëgg Yàlla keroog amateur yëpp kontaan nan. Dama koy tooñ rek, mais keroog bi mu daanoo amateur yëpp dañ ko tàccu, parce que bëre na, xeex na, ñoom ñaar ñëpp ñuy ay champion bokk ci làmb. La may wax chaque jour nag, li ko père Maxi di waxee rek, suñu père di ko nuyu de passage, ñaar ndamay dugg mais benn ay génn. Keroog Petit Ba la suñu borom def mu may ko ndam, di ko wax ne ko Yàlla na ko jig yi it, suñu borom defalaal la sa yoon. Mais est-ce que boobu ba léegi promoteur ñu ngi lay contact?
Waaw, boobu ba léegi promoteur yi ñu ngi contact. Waaw, boobu ba léegi ñu ngi contact, mais gars yi waxuñu lu leer, waxuñu lu leer. Ba ci bu yàggul rek ñu ngi ma doon wax maag benn booy xaaxam écurie Plateau la nekk, mais combat bi man moom moo delloo avance bi, moom moo delloo avance.
Delloo avance.
Waaw, xaaxam man.
Xam xaaxam.
Xam naa ko bu baax.
Xaaxam bu taxee séeréer bii nii di nga bëgg mu set mu tëla de.
Xam naa ko bu baax.
Sekk bay bëgg a dee.
Yàgg naa ci àll bi.
Sekk bay bëgg a dee.
Yàgg naa ci àll bi.
Xaaxam bu taxee séeréer bi di nga sekk.
Déggoo lu ma wax, yàgg naa ci àll bi te ay tànku neen laa daan def. Xaaxam bu ñëw dama koy damm bàyyi ci biir, kon mii na sama yaram.
Sa diggante xaaxam loo gëm la wala?
Non, lu ma gëm la, wallahi azim. Bañ na ko ba photom sax dañ ma ko envoyé, envoyé nañ ma photom. Jour boobu noonu fii laa taxaw, ma simeeku. Je pense que ni su ma juumul sama boy bi moo ma doon photo sax, su ma juumul moom moo ma doon photo, ma envoyé ko gars yi. Léegi coach sam ci boppam moo bañ, coach bi ci boppam moo bañ, mais man pare woon naa pour bëre ak moom, waaw.
Léegi à part xaaxam, am na yeneen xale yoo xam ne say morom lan te sa làmb boole na leen.
Waaw, Alliance Balde, Alliance mi ngi fi, ak Ibo, Ibo tamit mi ngi fi. Su paree man pare naa, ak kii boy bi Ahmed Lo, pare nañ. Comme mbapat la woon, Yàlla def mu daw bëriwuñ, nañ ko leeral ci arène bi. Waaw, ak Papa Sambène, mbapat la woon, jotu ñoo bëre, nañ ko leeral ci arène bi. Waaw, ñooñ noonu ku ci ñëw rek ma indi leen rek tak bëm bi day dal seen kaw.
Léegi tàmbali Alliance Baldé bi nga wax, pourquoi Alliance Baldé? Te Alliance Baldé parce que mi ngi ci xaw ma 20 combats, xaw ma yow nga amagoon ma benn combat nga Alliance Baldé.
Alliance Baldé, Alliance Baldé tojul fenn. Man Alliance Baldé tojul fenn. Bu fekk
Ndaanaan nga.
Bu mag baa toog ni ñoom ñëpp maay seen champion. Si man la ñuy
Mooy borom kaawa yi.
Man ragaluma loolu. Man lu ma jël ci coup damay gën a mën a taxaw. Asfa laa yaroo, fa laa defee lépp. Ndiaye Gosé mooy sama coach. Waaw, bañ na ko ba loxo bi daa neex bañ tuddee ko Ndiaye Gosé.
D'accord, mais Alliance Baldé moom ñëpp gis nañ li mu wane ci làmb ji. Borom kum jàpp bu ngeen bëree, bu ngeen xeexee mu dóor la nga daanu.
Ñun ragaluñ lool.
Kaw.
Ragaluñ lool. Ñun làmb duñ jël lu yomb. Buñ nee làmb kii dafa yomb rek, dañ ko fay bàyyi dem. Ñun kiñ naan kii dafa tar, dafa pare, ñun kooku lañ soxla. Waaw, mais kiñ naan kii dafa def na lii, nekkul ci làmb wala manqué na doole, xam nga technique bi des na, kooku duñ ko jël. Ñun ki nga xamante ni dafa pare fépp ci làmb, kooku lañ soxla. Waaw, te
Loo gëm la wala da nga ko wax ni pour defalee ko sa gars yi?
Alliance Baldé pare naa fépp pour bëre ak moom, pare naa fépp. Waaw, rakk ak bëm bi dama ko teg nii, gars yi bu ñu ñëw day dal sa kaw. Waaw, Alliance Ba ci Alliance Baldé bàyyi ma kenn, ñi ma jota leen fii nii, ku ci ñëw pare naa.
Baldé. Sànq Si biir wax nga ne Ibo bu Kër Mbaye Fall. Pourquoi Ibo bu Kër Mbaye Fall?
Waaw, parce que ay naataangoo lañ, ñu nekk xale, mu nekk, ma nekk xale, mu nekk xale. Kon làmb jànq lay doon, day doon làmb ju neex. Kon man ak moom bu ñu sëggee, gars yi dinañ kontaan.
Ibo borom Kër Mbaye Fall.
Waaw, maay war a baabu mag bi. Man la, maa ngi nii toog, war a baa ngi nii toog.
Ñoo ko indi ay ñoom kii, ay nu mu tuddati, ay ñoom Yaxya.
Man waa dal jàmm ñoo may indi. Dal jàmm ak waa dal jàmm ak Radewe ñoo may indi. Dal jàmm Radewe ñoom ñoo may indi. Aw ma Balla Gaye, aw ma Modou Lo.
Xam nga Ibo bu baax, est-ce que?
Xam naa ko bu baax, moo tax ma laaj ko.
Ibo laa la wax de, est-ce que jaawaloo, gis que jaawaloo Ibo bu Kër Mbaye Fall laa la wax de.
Xam naa ko bu baax, moo tax ma laaj ko. Wóor na Yàlla, man pare naa pour lépp instant yi, parce que loo xamante ni moo yàq sama jàng, kon pare naa, luñ ma ci woo rek ma wuyu leen fa, ndax dama pare instant yi pour fépp. Ibo bu ñëwee, bu fekkee pare na léegi léegi léegi, bu ñu joxe woon tey avance bi, man pare naa pour bëre. Tey jii bu ñu joxe woon avance bi, man pare naa pour bëre. Wóor na Yàlla, lu leer laa lay wax nii. Waaw, sama digganteeg Ibo pare naa, sama digganteeg Ameth Lo pare naa.
Léegi ñëw ci Ameth Lo, pourquoi Ameth Lo? Koo xam yow joxoon na la ko mbapat, nga daw nekk fi naan moo daw, te yow yaa daw, far naa ci yow béy ko yaa daw.
Waaw.
Nga nekk naan après na la ko jox arrêt.
Waaw, loolu bu la ne.
Xam ne Leewtoo la te lii mbàccum gerte la.
Waaw, mbàccum gerte googu laa soxla, parce que kooku mun boo ko laajee Lasandeer am na ci lu ko leer. Boo xamee njaaxum xam na ci lu leer, mbër la. Xam nga Kenza bu Géejawaay xam na ci lu leer, parce que jour boobu noonu Kenza mi ngi woon foofu. Parce que ñun es boobu noonu sax dañoo yàqoon, lamb ji daa yàqu woon es boobu noonu. Waaw, lamb ji daa yàqu woon. Waaw, parce que ñun moom fi mu ne nii pare nañ pour lépp, parce que lamb mbapat la woon, mbapat bi yàqu na, mbapat bi yàqu na, n'est-ce pas? Kon nañ ko def arène, ñu def ko arène, ma indi ko lu garaaw, wan ni ko du dara. Waaw, wan ni ko du dara.
Wax ko.
Waaw, man Ameth Lo, comme que Yàlla defoon na ñu tëggoon suñu combat man ak moom, te combat bi njaaxum moo ko tëggoon, njaaxum moo tëggoon combat bi. Comme que Yàlla defoon na ñu tëggoon ko mbapat, affaire bi antuwul, nga ñëw ba foofu ruux daal di daw, xam nga seen ngelaw rek daw. Léegi nañ ko taxawal ci arène bi, mbàccum gerte bi, ma indi la rak tak bëm rek. Waaw.
Léegi gis dégg naa fi nga waxaat Papa Sambène, pourquoi Papa Sambène?
Waaw, Papa Sambène dafa nekk ku ma neex, xale bu am coow. Calamber tamit nekk ku am coow, ñu xamante, xam naa ko bu baax.
Papa Sambène da nga koy baab dafa mel
Papa dama ko xam lu baax. Papa Pape Ndéla Kebe xam naa ko bu baax, dama ko xam bu baax. Ma ne Pape Ndéla Kebe xam naa ko bu baax.
Ah, loolu maa ngi doog a dégg, man de Papa Sambène laa xam.
Waaw, parce que dañoo yàgg ci làmb, xamante nañ suñu biir, xam naa ko bu baax.
Ah, noq mu jëm kanam moo la wax loolu.
Waaye noq mu jëm kanam lu raw loolu lay lijjanti moom, xooluñu sax suñu ginnaaw. Waaw, borom noq mu jëm kanam li muy lijjanti looloo ci gën a pare. Billaahi, Pam Ndéla Kebe bu ñëwee pare naa, billaahi. Lamine Samba moo koy jéem a taal. Grand Lamine maa ngi koy nuyu bu baax nag, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, parce que grand Lamine ndijaayam la, parce que ndijaay moom bu la neexee nga taal sa jarbaat. Waaw, am na ci droit. Dafa bari coow nag, mais bëgg naa, pare naa pour bëre ak moom. Waaw, parce que mbapat da nga ko daan jox combat muy daw, bandi la daan jaay gaay te xamul ne fii la buujoo.
Xeex bi laa ragal si diggante moom, ndax Papa Samb, oh, loxo bi loxo bi loxo bi loxo bi comme rasul.
Maa ko long, maa ko large, maa ko gën a pare pour fépp. Waaw, papa lu mu bañ, lu mu bañul bañuma ko, pare pour fépp. Papa dama ko xam ni sama digg loxo. Papa laa wax, su combat bi su ma ko doon bëree du ma social. Jaru ko, jaru ko, dama koo xam bu baax, waaw.
Dégg ngeen adversaire yi nga xam si ni moom la fi wax. Léegi li ma bëgg mooy ma dugal leen ci benn pot, nga yëngal, ñu yëngal, génneel ma ñaari adversaire yoo xam si ñi nga wax nii, ñaar ñoo xam si ni tey moom bu avance bu ñëwoon pare nga.
Waaw, Papa Sambène pare na, Ibo pare na, waaw, pare na.
Mi ngi noonu, SBT Média la, seen émission Seeti Mbër, ñu dalal ko moom Thialamber, nekk écurie Pikine Mbooloo. Ah, mais léegi ñu dugalaat ñoom ñaar, ma yëngal yëngal, koy génne.
Ñoom ñaar kan laa ciy génnee? Surtout Papa Sambène moom pare naa, moom dama ko pare bu baax. Ñoom ñëpp xam nga mbëri des fois da ngay laaj ni est-ce que nekk ko, est-ce que nekkul da koo waajal, te fekk nekkul waajal, waaw.
Léegi daal kon bu négocier Papa Sambène bu sottiwut, Ibo moo.
Waaw, mi ngi ci wet gi, moo fi sës, waaw.
Ñaar xool leen nga wax ak ñoom, loo leen di yóbbante.
Non, dama leen di yóbbante nañ pare te xam ne rak tak bëm bi mu ngi ñëw seen kaw. Papa Sambène, Ibo, waaw, ngelaw gaa ngi nii toog di leen xaar.
Boo leen paree pour combat bi tey tey tey, bu ñu ma indee avance bi pare naa, ñoom laay waxal, waaw.
SBT Média la di leen wax ne abonné leen, ngeen bës seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën si ànd. Waaye du nuyu nag mafia bi nga xam si ni tey ñoom ñoo toog fii, ko ci mel ni ñoom coppet mbër coppet ak mafia bi toog nii gaayam yi. Mais fi ma bëgg ñëw fi rek mooy ñaari combat, mooy diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers 2 ak diggante Gouye Gui ak ki nga xam si ne ni moom moo di Reug Reug. Ñu gis ne Reug Reug ñu ngi koy félicité si combat bu am solo bi nga xam ne gagné na ko ci digganteem ak Ngalani bu Cameroun, muy koo xam si ni macha Allah champion la. Waaye may wax ne Reug Reug it ne ko gars yi gën a bàyyi xel, ndax combat boobu noonu baara tontu la, te MMA ku ne xam na ne dafa bëri ay risque, ndax dafa am yanu, am wéq, am lu ne la am, lu ne la am. Te wax dëgg Yàlla am ñu ko ci félicité bu baax a baax a baax, ndax doomu Sénégal la, doomu réew mi la, dajeeg beneen réew, beneen doomu réew am yeneen ndam li. Kon ñu ngi koy jaajëfal, di ko ñaanal bu baax a baax a baax ay yeneen ndam topp ci MMA bi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ak doomu Sénégal yi nga xam ne am nañ combat MMA yëpp rek, Bombardier am na combat bu am solo, di ko ñaanal mu gagné ko moom it. Combat MMA la, muy combat yu am solo yoo xam si ni doomu réew mi ñu ngi ciy commencé. Gis nañ Siteu moom it demoon na fi am fa ndam lu am solo. Doomu réew mi daal gis nañ léegi ñu ngi commencé entraîner ci beneen xeetu sport boo xam si donc muy sport boo xam si ni sport bu méngoog jamono la, muy MMA. Mais.